Ousmane Sonko moom ci boppam moo ci indi également li nga xamante ni moom mooy ay leer, di ci indi li nga xam moom mooy ay explication. Ban jàngat ngay def ci lu ni mel?
Mais dama ci am xel mu dal. Dama ci am yaakaar. Seulement dafa am tuuti rek lu ma soxla woon comme information te ba léegi suñu autorités yi waxaguñu ci. Man moom dinaa ñaan Ousmane Sonko audience pour waxtaan ci ak moom. Parce que yéen a juree ji ñu am pour Sénégal, war nañuy wax Sénégal ak ndox moomu, est-ce que day continuer nekk ci loxoy exploitants yi toujours, muy les tubaab? Parce que les tubaab maa tey la ñuy def au Sénégal, muy Sen'Eau, Félix Eau, CO, Aquatech, SEDER, cinq sociétés étrangères yuy exploiter hydraulique bu Sénégal. C'est inadmissible. Il y a aucune société sénégalaise buy exploiter suñu hydraulique, alors que suñu ndox la, suñu matériel la, suñu direction la, suñu gouvernement la ak suñu population. Ousmane Sonko wax na ko démb, nee na loolu moo nekkoon sax campagne président Diomaye bi muy xëccoo mairie bu Ndiaganiao, parce que dund na ko, parce que xam na ko, xam na ko ci wàllu dëkkuwaay, xam na ko ci wàllu agriculture, parce que am na benn verger laataa muy nekk président ci seen wetu dëkk. Comptabilisé woon na ko ci ay biens, ci patrimoine am bi mu koy présenté waa Sénégal. Diomaye lancé, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, lu ama am solo, 85 forage ci 2025, 85 forage yoo xamante ni bii 35 yu bees lay doon ak 50 yoo xam ne dañu leen a yeesalaat. Am na itam 89 château d'eau yoo xam ne 35 yu bees la ak 54 yoo xam ni dañu leen di yeesalaat, ak 5 unités kii ndox mu ñu mën a naan wala bërëb yoo xam ne dafay traité ndox, ndox mu baax ba nga xamante ni dootuñu naan ndox mu bon, ak lu toll ci 1450 kilomètres réseau. Ki di mieux ñi contesté kay nañu wax ba xam loolu mën naa dal xel wala mënta dal xel, ak 85 équipements yoo xamante ni bii dañu koy complété pour ndox mi gën a mën a am pression ci consommateur bi, du nekk ndoxu toq-toq, ak 5250 compteurs renouvellement, ak 18 200 branchements particuliers, ak 300 branchements fontaine, 85 abreuvoirs, 70 potences ak 235 unités de coloration. Qui dit mieux, nañ ko def 2025, def ko 2026, def ko 2027, ba xam Sénégal xale yi toll ni Khalifa Fall du ñu monter fii Sénégal ay unité de production yu am solo yuy concurrencer ndoxum eau minérale bi tubaab yi ñëw imposé ñu ko, napp ñu ko. Waaw, na wax itam ci njëgu ndox mi. Khalifa, man loolu dong lay sàkku ci Ousmane Sonko. Ndox mi, xam nga, njëgu ndox mi cher gi yëpp, bi mu duggee ci loxoy étranger yi la cher.
Moo indi problème bi.
Mu indi problème bi. Sen'Eau li mu njëkk a def mooy imposer nit ñi ay xeetu compteur yu bees yoo xam ne ñun miinuñu ko woon, muy compteur yu gaaw. Waaye Sénégal ngay gis dong nga am facture ndox, am facture courant, facture ndox bi gën a cher. Loolu amul fenn ci àdduna fu dul Sénégal. Benn beneen bi ci des, man gis naa ku Sen'Eau jox benn facture 2000. Facture 2000 bi mu ko joxee ñi distribuer facture yi, kooku eggul ci kër waa ji pour bàyyi fa facture bi. Kon ku def faute? Waa Sen'Eau. Ki ñu yónni woon moo def faute. Au lieu ñu sanctionné ki ñu yónni woon, ñu ni waa ji de toute façon tiré nañu facture bi, jox nañ ko distributeur bi. Yow ku war a fay facture d'eau 2000 francs, ñu boole wàlla ci bon coupure 8500. Yow 2000 ngay fay ndox moom nga consommé, mais le fait ni da ngaa yeex a fay, da nga ci yokkaat 8500.
Muy 10 500 yi mu war a fay.
Léegi coupure bi, bon de coupure bi moo gën a cher yow li nga war a fay. Loolu amul fenn. Bon de coupure moo war a dakk, parce que am nañu méthode. Nit ki couper doy na bon de coupure. Couper ndox mi doy na bon de coupure, couper ndox mi. Mais dama leen couper ba noppi sanctionné waat la. Sanction dompatu tubaab yooyu ñu doon def nit ku ñuul ñi moo war a dakk.
Nit ñu ñuul ñoo war a bàyyi di dompat seen mbokk nit ku ñuul. Yooyu moo war a takk. Moo tax premier ministre, liggéey bu am solo bii mu annoncé ci Diomaye, nga xam ni macha Allah ci atum 2025 bi, muy ay yéene yu mu am ci Sénégal, ci ay forage, ay château d'eau ak yeneen ci ay équipement ak yu ni mel, ba nga xam ni ndox mi ñuy naan sax dana sell. Parce que nag kay wax la de, li ñuy woowee eau potable, waa Sen'Eau diñu ko wax du eau potable de. Ah, koo gis muy naan ndoxum robinet Sénégal, xanaa ko amul pexe.
Ak bëri calcaire.
Xaajuta doon eau potable. Léegi nag bu ñu ci defee ay jumtukaay yoo xamante ni bii da koy sellal, ay unité de décoloration, sant Yàlla. Yooyu dafa bokk ci projet gouvernement bu bàyyi xel ci santé askanam. Waaye foñ-foñ yoonum nekkul ci li ngeen di naan, toppatoowu leen. Moo tax nag comme def ngeen jéego bu am solo, premier ministre ni mu ko waxee, comme def nañu jéego yu am solo et dañu am ay partenaires chinois yi nga xam ñoo koy saytu pour ndox moom mën a am, war nañu xam ci ndox moomu nga xam dañ ciy bay, sàmm ci, jariñu ci, ana nan la ñu koy exploiter, ana nan la ñu koy distribuer, parce que du ñu am ay partenaires chinois ñu jàppale ñu ba ñu am ndox mu doy ba noppi ñu koy jëlaat di ko jox ay Canadiens ou ay Français ñu koy exploiter di ko jaay Sénégalais yi. Loolu mu mënta nekk. Mais n'empêche nag teewul nit ñi bëgg nañu xam fan la contrat wu Sénégalais yi ak waa Aquatech di mujj. Nit ñi dañoo doyal ci Aquatech. Dakar dañoo doyal ci Sen'Eau. Nit ñi dañoo doyal ci SEDER, dañoo doyal ci Félix Eau, dañu doyal ci CO. Ndox dafa war a gën a yomb, dafa war a gën a yomb, dafa war a gën a accessible. Donc jàpp naa ne démarche bu am solo bii ñu nekk, suñu gouvernement bi nañu ko topp, ñi leen di jàppale ci wàllu communication nañ ko topp, di informer Sénégalais yi li ñu bëgg ak li ñu namm, et ñi am ay problème ak ay jafe-jafe continuer di dénoncer. Nañu fexe ba ndox mi ñu jox étranger yi ci ay teg deal, ñu nangu ko jox ko Sénégalais ñu koy exploiter. Am nañu ay services hydrauliques. Côté boobu donc gouvernement bi, Khalifa, mun na ci recruter ay ndaw yoo xam ne li muy takkoo day ëpp côté ndox mi kese, ndox mi. Mais jël lépp jox ko étranger yi. Étranger yi bu ñu ñëwee recruter ñetti jeunes yooyu leen di xam nga ñu liggéey lu ñu leen di liggéeyale. Lii lay wax ni tubaab yi ñoo bon. Ñetti Sénégalais la ñuy jël, ay sale boulot lañ leen di defloo. Dañ leen di yóbbuloo ay facture, dañ leen di couper loo seeni robinet yi mbokk, dañu leen di couper loo seeni robinet yi mbokk, dañu leen di alimentation zonale lañ leen di defloo. Khalifa Fall, tey yow yaa xëy ci machine bi, boo xëyee machine bi capacité bii la am te demande bi nii la toll, mënuñu leen a jox ñu ñëpp ndox de façon globale, na nga alimenter zone bi. Khalifa fa xëy, bu xëyee suba gi 8 heures ba midi zone bi lay alimenter, beneen zone bi sax ay toq-toq la ñuy am. Bu beneen heure jotee mun ko alimenter zone bi ci des, ñi ci des dem ay toq-toq comme ça. Dakar nga dégg ñun la bu seddee robinet yi day am doole, bu guddee robinet yi am doole, mais bëccëg, parce que machine yi nga xam ni moom moo war a accompagner yóbbu ndox bi, parce que fa muy jógee jeexu fa, mais li koy transporter, investissement boobu la ci gars yi deful. Te am nañu ay techniciens yu ko xam, yu ko mën, mais fii mu ngi nekk ci loxo yu tubaab yi. Incha Allah, comme tubaab yi ñoom amuñu kersa téye seen 320 milliards kay, ñun tam bu ñu am kersa téye suñu ndox jox ko suñuy doom ñu exploité Tout court.
Am nañ droit.
Mais lu mooy loolu moom vraiment ak démarche bi nga xam ci le gouvernement bi nekk, c'est à saluer, sans compter nag yeneen projet yu am solo yi nga xam ne bëgg nañu ko def Sénégal, comme bu Touba bi ak bi ñu lancé démb. Donc jàpp naa ni xel mun na dal quoi. Dafay am lu koy sabab, du jóge ci suuf di xonq, am ndox du jóge ci suuf di saf gasoil. Kon lu mel ni bu amee ci ab dëkk, nañu xool ban forage lay jógee, ñen ñoo koy exploiter et pourquoi mu demee nii. Xam nga Dakar ñëpp xam nañu bu seen ndox xonqee sàgganu ko waa Sen'Eau la. Léegi nag ñoom tuyau yi ñuy utiliser ba ndox mi mel noonu, loolu responsabilité gouvernement la pour mu sommer leen rapidement. Mais bu fekkee ci gox-goxaat yi, nga xam ni branchement yi sax xëy na du am benn longueur bi nga xam ni, mais war nañu koy saytu ci ni mu jaadoo. Mais tout dépend ci bi ñuy gas, fan la ñu gas tuyau yi, est-ce que tenir nañu compte ci respecter Dëkk bi ni mu bindoo ak mbedd yi ni mu bindoo, ba saa boo bëggee am accès ci ndox mi, am ci accès ci façon bu yomb. Mais xam nga ndox moom xonq du baaxam. Donc bu xonqee dañ koo kooj, mook lakkayam ku ndox lakk dañ ko wàll jikko. Ndox itam bu xonqee dañ koo kooj, ndax xonq du wàllam. Ndoxum Sénégal bokk. Donc bu melee nii, ndox yu baaxul yi nii, nit ñi nañ ci jël seen ay responsabilités, Khalifa. Mais aussi il faut que loolu gouvernement bi foog mu jàppale ci dëkk yi nekk ci kaw kawaan yi. Foog ñuy jàppandal nit ñi ñuy gas ay forage. Foog ñu jàppandal nit ñuy gas ay mini forage pour di mën a alimenter seen kër yi ci façon bu yomb. Loolu itam nit ñi ñoo ci war a takku, parce que ak 1 million et quelque donc mun nga ci am forage buy alimenter sa kër chaque jour, te doo fay courant, doo fay dara, doo fay facture, doo fay dara. Nit ñi aussi fu ñu jéem a jàngal seen bopp loolu noonu. Nguur jàmbaar la, mais nit ki aussi dafay fexe nekk jàmbaar ci boppam. Am na yoo xam ne doo ci xaar nguur, am na ci yoo xam ne doo dépendre. Man de Khalifa, ndox man du ma ci xaar nguur, ndox. Ah non, jamais. Gis nga, dafa am yoo xam ne ndox, dëkkuwaay, santé, duma ci xaar nguur. Loolu nit du ci xaar nguur. Nguur dina def kemt lay kantanam, mais na la ci fekk. Loolu mooy dëgg, na la ci fekk. Man bi ma gisee ndoxum fi ma dëkk campement, mairie bi def ay njuuj njaajam, ñu jël ndox mi ni ko yalax bàyyi ko. Ndox mi toog 3 mois kenn contrôlé wu ko, nit ñi consommé te fayuñu. Yenn saa yi am tiwo yu bënn, mbaam xuux yi nekk ci. Laa leen ni ñii li ñu namm baaxul de. Am ndox dina nekk ci ay loxo de. Loxo yi ñu ko nar a dugal lañu leen bañ a wax nag, moo tax ñu doxalee ko nii ñu ko doxalee. Waa Sen'Eau ñëw ni cëpp ni képp ku amoon abonnement da ngay réabonné waat mbaa ñu coupé sa ndox. Muy tooñ bu njëkk. Man ba ñu ne cëpp di monter ay robinet, laa leen fu ñu ñukk gase sama mini forage sama biir kër. Kenn moom ma. Waaye teewul yooyu yëpp day waa Sen'Eau indi lañ ma facture 304, non, 480 000 yoo xam ne dama ko war a fay.
Loolu bari na de.
Ma defit, man damaa mos a utiliser seen ndox. Ma defi caaxaan, ñu indi ma beneen sommation ni ma léegi jox nañu ko à qui de droit, léegi xaaral, xaar ñu devant la justice. Man leen ba booba rek man damaa ngi toog di xaar, waaye déggaatuma leen nag. Waa Aquatech ba ñu nee xet gelee ne man leen coupé leen, coupé leen. Man kay man xeex bu may dëggal nit ñi dama ciy jiitu. Man laalu ma ndoxum Sen'Eau, laalu ma ndoxum Aquatech. Dama ni waa Sen'Eau coupé leen, waa Aquatech coupé leen. Parce que nag Khalifa, ndox ci ndimbalal Yàlla la. Kenn waru koo jaay nit, surtout njëg gi ñuy jaayee ndox Sénégal, xel mënu koo nangu.
Dafa cher.
Waaw, moo tax Diomaye li mu entamé nii, yal na ko ci Yàlla defal ndam, ndox dina yomb Sénégal, dama la wax loolu. Waaw.
Voilà, justement mu ngi noonu mami Ousmane Sonko, kàddu yi mu yëkkati, jàpp nga ni mën na dal xel?
Voilà, kàddu yi dal xel, kàddu yu may rafetlu la, moom Khalifa. Lu tax ma di ko rafetlu, bi premier ministre di wax ba ni lu tax ndox mi gën a cher ci monde rural bi que fii nga xam ni mooy ci taax yi, ci Dakar et autres, dama kontaan, ndax loolu ñu dénoncé tout le temps. Dañuy dénoncé monde rural bi, ndox mi mu fa cher dafa jéggi dayoo te duñ ko sax gis. Cher na te duñ ko gis. Wala su fekkee dañ koy gis, dañ koy gis ci benn laps de temps rek, mu daan nekkal loo xam dafa disparaître. Loo xam ne source de vie la, mu dem ba nekk foo xam dafa rare, te ñu ne ñun dañoo bëgg a suqali suñu développement ci mbay ak càmm. Ndax mbay ak càmm ànd na ndox mu ñàkk ci ay village? Àndul. C'est paradoxal quand même. Kon na kàddu yi mu yëkkati dafa ñu gën a rassuré, dafa xam ne kon suñu ñun askan wi suñuy jàmbat mi ngi agsi ci ay noppam, te loolu ñu rafetlu la.
Voilà, mu ngi noonu. Justement beneen point aussi, Hadj Mansour, en tout cas ca Mbodj.